Ak 2 ci weeru avril, li ci gën a fës mooy bésub korité bi nga xam ne tey ji la Sénégal, ginnaaw bi nga xam ne ñenn ñi tam démb la ñu julli. Li gën a fës ci xibaar itam bokk na ci wàllu grippe aviaire ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci yarum ginaar ci biir réew mi. Kuréel gi tudd interprofession avicole du Sénégal nee ñu mbir mi fi ñu ko yóbbu yeggu fa, ndax juróomi cas dong la ñu gis. Yaatal nañu mbir mi nag, te loolee tax na ba mën indi loraange ci yarkatu ginaar yi. Di ngeen ci dégg leeralu président bi di Gora Faye. Ca Tambacounda, commune ba am plan de développement bu bees, plan boo xam ne atum 2023 gi ba atum 2027 war a laale lépp lu jëm ci wàllu wérgum yaram, njàng meek njàngale mi, wàllu tàggat ak xëyub ndaw ñi, lépp nag ci njàppandalu programme bii di PACASEN ci biir Sénégal. Wàllu tàggat yaram ak tam li nga xam ne moom mooy sunu gaynde yu yées 20 at, mooy U20 yi, ñoom tam xam nañu ñan la ñu war a mën a bokkal poule ci Coupe du monde bi ñuy waajal ca Argentine. Ca Coupe du monde boobee, Sénégal bokk ci poule C bi ak Japon, Colombie ak Israël. Jàngat li ci biir xibaar yi ak Soxna Fall. Cheikh Anta Ga moo nekk ci xarala gi, Simon Faye di leen ko faram-fàcce. Bisimilah, dale nag jàmm, salaamaaleykum. Zik FM, la rajo leader. Kon tey ji bésub korité la ci Sénégal, ginnaaw bi ñeneen ñi jullee nag démb, ñi ci des tey ji la di mandargal Aïd el Fitr, maanaam koor gi jeex na. Ay julli nag dinañ ko amal fépp ci biir réew mi, fu ci mel ni Yoff tey ji suba si, Masalikul Jinaan ci Ndakaaru ak Tiwaawoon, Touba, Medina Baye, ci bërëb yi nga xam ne wala gox yi nga xam ne kon gës naa fës. Njiitu réew mi nag ñu ngi koy séentu mu jullee grande mosquée bu Ndakaaru. Macky Sall mi nga xam ne jémb sax jox na njëggalam lu tollook 586 nit ñoo xam ne caabi de leen a féete woon ginnaaw ci mboolem kaso yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Mu nekk nag ay nit ñoo xam ne xëy na gulet ñuy doog a amalanteeg yoon. Ña ca des nag wóor na, jàpp nañu ne, njort nañu ne bu ñu dikkaatee ci biir askan wi dinañu mën a bokkaat, wala ñi nga xam ne bokk seen at dafa xaw a magal, wala bokk ñoo xam ne feebar nañu feebar yu métti, ba ci sax ay mineur, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu ministère de la Justice bi mu ñu yeggee nag démb ci korité boobee sax. Jàpp ne ak Ramadan bi lépp nag jamonoy jàppalante la, jamonoy saafonte, jamonoy dimbalante, te ndimbal googee dina tax ba njaboot yu bëri mën na gis seen bopp ci fet gi. Ca loolu nag la benn association di association Jokkoo Taxawu Mbàkke taxaw nag ci dimbali askan wi, rawatina lu jëm ci wàllu dund, ay ginaar ak ñoom seen yoo xam ne nañ ko soxla tey ci bés bi. Abdoulaye Diagne.
Mbàkke bokk ci département yi gën a ndóol ci Sénégal, tax association Jokko Taxawu Mbàkke taxaw temm ci ak jàppal ma jàpp ci waxtuk korite gile. Abdoulahat Lo jiite association Jokko Taxawu Mbàkke.
Ku ne xam na ne Mbàkke pauvreté bi dafa jéggi dayoo, nit ñi dañoo sonn coono boo xam ne jéggi na dayoo. Bokk na ci département yi nga xam ne ñëpp xam nañ ni nit ñi dañ sonn. Contexte bi ak jamono ji fi mu toll, ñu ne dañuy def lu ñu mën ba fexe am junniy ginaar. Suñ ko amee séddale ko par ñaari ginaar, ce qui fait danañ am 500 mbuusi ginaar, dinañ ko am joxe ko ci ay pères de famille ñi nga xam ne yoyoon nañ ko, soxla nañ ko.
Doon ndimbal lu ñëw ci waxtoom, ñu soxla woon ko lool, askan wi di rafetlu lu ni mel.
Mboolem ñi nga xam ne ay membre lañ ci association bi, kenn ku ne mën na laa woon téléphone am 10 wala 20 woo nañ ko ne ko bul ma fàtte ci ginaar yi nangam nangam. Loolu bu ñu ko dajale ëpp na sax.
Ngir mën a amal seen jëf joojule, kenn ku ne dafa làmb ci jibaam kem kàttanam.
Waa Mbàkke kenn desul, ñi joxe nañ 100 000, joxe 50, ñi joxe 200, am na sax ñu joxe 200 francs. Nga xam ne kon Mbàkke ñëpp am nañ ci yéene. Dañuy gis yeneen dëkk yëpp dañuy rey ay nag, di jëndi ginaar, di jëndi soble, di jëndi pomme, di ko dimbalee seen ay doomu dëkk. Surtout le maire, maa ngi koy interpellé na ñëw ci loolu, parce que vraiment Mbàkke lu leen waaye dimbali rek doyul, nit ñi dañ sonn.
Association Taxawu Mbàkke fas yéene wula yem ci lu mel ne dañoo bëgg a dugal seen yoxo bu baax a baax ci paj mi ak njàng ak njàngale ci diwaanu Mbàkke. Abdoulaye Diagne, Mbàkke, Zik FM.
Abdoulaye Diagne ci wàllu programme, ci kanam tuuti dinañ dikk ak yéen ci julli yi nga xam ne moom mooy am naka tey ji ci bés bi, ci bésu korité bi nga xam ne ci lañ toll tey ji, yemook samedi ji, 8 heures jot ba tegal 36 simili. Fitna la waa Ngor yendoo naka démb, ay ndaw doon jàmmaarloo ñoom ak seeni xeer ak ay grenade lacrymogène yoo xam ne takk der yi ñoo leen ko doon sànni. Fitna gi nag daanaka diiru bés bu yëpp la. Am na nag ñu bëre ñoo xam ne amee nañ ci ay gaañu gaañu. La waral mer waa Ngor jëm na ci benn brigade de gendarmerie bu ñu ne dañ ko bëgg a tabax ci benn béréb boo xam ne foofee dañ fa doon séentu ñu amal fa ay projets sociaux. Reportage Alassane Balde.
Jàmmarloo yu métti lañu nemmeeku fii ci diwaanu Yoff ak Ngor, ñoom ak alkaati yi, jëm nag ci jafe-jafe bi nga xamante ne mi ngi bawoo ci poste de gendarmerie bi nga xamante ne moom lañ bëgg a tabax fii.
Ndaw yooyu nag ne duñ nangu benn yoon ñu tabax poste de gendarmerie ci parking boobee doon mennum bërëb ba leen dese ca gox ba.
Deseetuñu dara, gouvernement bi ins bi desalatuñu dara, jël nañ suñu lépp lépp, ins bi desatuñu Ngor lañ bëgg. Xam nañ ne lii c'est un commencement. Jël parking bi comme ça, maîtriser waa Ngor, xam nga, xam li di dugg ak di génn, après xam nombre de population bi, xam ñi fi yeewoo, après dikk ñu yóbbu ñu fi ñu naan Ngor doo xaw ma Ngor feneen. Mais Yàlla xam na ne fii day doon cimetière, dañuy gas suul ñu. Barki Seydina Mohamed, ay néew lañ fi dañuy tabax bâtiment yi fi bëgg a tabax, dañuy teg ci kaw bâtiment yi, parce que ñun ñu fi jógee dañuy tayle suñu bakken fii, ñun ñoo ko moom. Lu mu leen jaral rek grand jaral nañu ko.
Ci xeexoo yooyu le këru député Farba Ngom bi nag moom jot nañ ko lakkanoone it ay blessé daal nañ am ci diggante ñaari camp yëpp. Ñoom ñooñu jàpp foofu namm nañ fa tabax yeneen infrastructures sociaux lu mooy poste de gendarmerie.
Ana maar ñun ñoo sonn, amuñu fu ñu suñuy doom jàngee, dañoo sonn. Lii dañ koy rayante ñun suñu cimetière yi dafa fees ba ñu tegle ay néew. Duñu may ñun gouvernement bi di ñëw naan day jël fii, duñ ko nangu. On en a assez.
Xibaar yi nga xamante ne jot nañ ko nag, ñett ci ndaw yi nga xamante ñoo dëkk ci gox bi la gendarmerie daal di teg loxo, teewul nag jàmmarlooy di wéy.
Alassane Balde wax ne rek ngir jàmm mën a delluwaat foofee ca Ngor, am na waxtaan woo xam ne démb ne waxoon nañ ne am na ci primature, ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo ko sekk, rawatina kilifay lébu yi ñoom tam ak ci ministre am premier ministre Amadou Ba ak yeneen kilifay gox ba. Ñi nga xam ne ñooy interprofession avicole du Sénégal yëngatu ci wàllu yarum ginaar ak ñoom seen, ñoom nag weddi nañu grippe aviaire bi nga xam ne wax nañ ne mi ngi fii ci biir réew mi, wala boo xibaar yi nga xam ne joxe nañ ko ci xibaar yooyu dëgguwul, ndax nit ñi dañoo taw yi mbir mi te yeggul foofu, ndax ne 5 cas dong la ñu recensé, cas yoo xam ne sax daanaka maîtriser nañ ko. Te nag ayu bés a ngi nii, ay semaine a ngi nii ci ginnaaw ba léegi amuñu ay cas yu bees bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñooñu nga xam ne ñooy yafal ginaar. La ca ne nag mooy président bi ci boppam nee na nag lii dafay indi jiixi jaax ak tam mën na nasaxal wàllu yarum ginaar ci biir Sénégal. Gora Faye ci jokkoom ak Younoussa Baldé.
Ay fan a ngi nii ñuy wax ni dafa am feebaru grippe aviaire bu yaatu bu nekk ci filière bi, ba yenn poulet yi sax mënuñu koo lekk ak yooyu. Ñu koy weddi ba mu set wecc, loolu amul. 5 cas de grippe aviaire moom lañ fi constaté fii ci Sénégal, te ñeent yi sax bokkul ci aviculture, ci ñanaaw yi nekk ci àll ba la. Aviculture benn cas lañ fi am boo xam ne circonscrire nañ ko. Ay semaine ngi nii beneen cas amul. Li ñuy wax ci ginaar yi dara amu ci. Ñu ngi dégg tamit beneen information moom nit ñaa ngi koy commencé tasaare ci biir filière bi, loolu ci producteurs yi sax la concerné, ñu naan leen dafa am feebar Newcastle bu yaatoo yaatu bu sonal nit ñi, ba tax na am na aviculteurs yi commencé ragal ba duñ dugal ginaar. Loolu nar a indi problème ci suñu filière. Feebar am na, mais fi ñu ko yóbbu xaajul ba fa yegg. Ñun aviculteurs yi tàmm nañ lu mel ni pression virale day yokku bu nga xam ne ni si yegg nañ ci période bi nga xam ne vent yi dafay bëri, ngelaw yi ñooy transporter virus yi. Donc du lu bees, naam am nañu ci jaaxule, taxul ñu banque suñuy loxo, ñu ngi ciy liggéey ak état di ut ay solution. Techniciens yi ñu ngi xool ni ñuy séquencer virus bi, ndax dafa yëngu, ndax dafa changé wala yu mel noonu. Xool itam ndax vaccin yi nga xam moom la ñu utiliser actuellement adapté na.
Niñ leen ko waxee sànq ci bopp xibaar yi, dëkkub Tambacounda di commune ba ci boppam am na nag benn plan de développement boo xam ne nas nañ ko, plan boo xam ne atum ren ji 2023 lay tàmbali ba atum 2027, lépp nag ngir gën a ñoŋal lu jëm ci wàllu wérgum yaram, lu jëm ci wàllu njàng mi, lu jëm ci wàllu alam bi di environnement, ak tam formation professionnelle ak lépp lu soxal xëyu ndaw ñi. Programme boobee nag ànd na ak ndimbaluk nguur gi, rawatina ci programme bi tudd PACASEN, di programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal. Équipe municipale bu bees ba nekk ca Tambacounda nee na nag am na ci yaakaar lool ngir mën a sukkali gox ba. Dinañ ci dellu soit amaana ci yeneen jeetaayu xibaar. Yéen a ngi ci Zik FM, la rajo leader.
Xibaaru bitim réew.
Ca bitim réew, njëkkee ko ca Soudan ak fitna ga nga xam ne am na fa fan yi yëpp, samedi bële passé ba léegi, ne faat na lu tollook 413 nit, ñu toll ci 3551 nit amee ci ay gaañu gaañu, buñ sukkandikoo ci ay xibaar yoo xam ne kenn ca kilifay Organisation mondiale de la santé du OMS moom moo ko siwal démb. Nag Organisation internationale pour les migrants xamle na ne am na kenn ca ñoom koo xam ne faat nañ ko. Kookee nag Soudan la dëkk, ne da doon tukki ak njabootam ci biir oto, laata nag muy dugg ci gox boo xam ne gars yi ñu ngi jàmmaarloo foofe ba foofu bakkanam yem foofe. Ay bés bee ñu génn tam, waa Programme alimentaire mondial di waa PAM nee nañu am na seen ñetti nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen i bakkan ci xeexoo yooyee. Soudan nag la fa xew moom moo di xeexoo diggante l'armée ba ak ña ñuy tuddee ay paramilitaire. Démb nag dalandi xaw naa am ci ay xibaar yu ñu jot. Armée ba nga xam ne nag général Abdel Fattah al Burhan moom moo ko jiite, Xamle na ne am na 3 fan lu ko dalee démb ak tey bokk, 3 fan yoo xam ne daal dinañu teg ngànnaay yi lépp nag ngir jublu ci Aïd el Fitr bi nga xam ne ci la ñu toll, ak tam may civil ya nga xam ne ñu ngi ci ay gox yu ñuy xeexoo ñu mën a génn gox yooyee. Ca Tchad, Mahamat Idriss Déby Itno nee na dina yeewi lu tolloog 12 nit ñoo xam ne dañ leen a toppe woon ne coup d'état bu ñu doon jéem ca weeru décembre atum 2022. Ca ñooñe nag bokk na ci 11 officier yu l'armée ba. Président bu Tchad démb la ko wax ci ab kàddu yoo xam ne yëkki na ko ci ba ñuy xumbal feetub Korité bi, di mandargal noone ne koor gi jeex na. La mu wax nag moom moo di jël na dogal bi, engagé wu ci kanamu waa Tchad ak tam ci kanamu sunu borom. Njeexteelu weeru mars nag, Mahamat Idriss Déby Itno moom yeewi woon na wala bokk jéggaloon na lu tolloog 259 di ay ndaw yoo xam ne dañ leen a tëjoon kaso. Lañ leen toppe woon nag moom moo di bokk ci ab manifestation ca N'Djamena, pays réew ma, manifestation boo xam ne dañoo bañoon nguur ga continuer wala bokk nguuru soldaar sa nga xam ne moo nekk ci réew ma bañ a wéy rek di tokk ca nguur ga. Zik FM wër la rajo leader. Xibaar yi ñu àggale ko ak wàllu tàggat yaram. Tàggat yaram, ñu ngi leen ko doon wax sànq, gaynde yu Sénégal yu yées 20 at di U20 yi war nañoo dem Coupe du monde ca Argentine. Coupe du monde boobee, buñ fa yeggee, Sénégal poule C lay bokk, bokk ko ak Japon, Colombie ak Israël, muy poule bu yamamaay boo xam ne kon ci la Sénégal bokk. Tirage bi nag démb lañ ko def, te Coupe du monde boobee war a am 20 fan ci weeru mai ba 11 ci weeru juin wii ñuy dëkkmal ca Argentine. Tirage ba kon démb lañu ko def. Leeralu Soxna Fall.
Mu nekkoon ci chapeau 1 bi, Sénégal ci poule C bi la daal di nekk, ànd ci ak Japon, Colombie ak Israël. Bu fekkee équipe buñ mujjee tudd moom Israël, ku yees la ci bile compétition. Japon moom lu wuutee atum 1999 mu demoon final, li nu gisaan mu jël ko mooy champion d'Asie ci atum 2016. Colombien yi ñoom atum 2023 ñoo jëloon ñetteelu place bi. Bile Coupe du monde, Argentine moo koy dalal gannaaw bañ ko ko joxee te Indonésie bañoon Israël ñëw ci dëkkam, ñu nangu ko ci moom. Moom Argentine mooy ouvrir bal bi ak waa Ouzbékistan. Ñu yore raaya bi ci Afrique, gone Malick Daf yi ne dañuy dem ci Coupe du monde bi ngir def fa lu mucc ayib. Ki leen di tàggat sax mi ngi door ab stage am, ne ñi muy gën a jox gëdd mooy locaux yi, waaye du tee dina xool fu gën a sori. Bu weesoo sélection nationale bi lee, Sénégal am na fa yeneen doom, bokk na ci arbitre central bi Issa Sy ak assistant bi di Noua Bangoura. Ñoom ñi lee tànn nañ leen ci 25 arbitre centraux yi, 38 arbitre assistant ak 18 arbitre vidéo yi nga xam ne FIFA jël na leen ngir phase finale bi lee.
Soxna Fall, ñu lay gërëm di la sant, di gërëm tam Cheikh Anta Gaye mi nekkoon ci wàllu xarala bi. Mbokk déglukat yi, lii nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey ji ci suba si. Tey ji suba si nag yemook feetu Korité ci Sénégal, ginnaaw ñi nga xam ne julli nañu nag démb. Ci kanam tuuti nag dina ñëw ak yéen ci wàllu programme boo xam ne julli tabaski bi kon lañ leen di dégtal laata yeneen xibaar.